Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte fas yéene dellu si fii ci TH TV ci seen émission bu mag boobu ñuy wax seen émission lu tax. Seen émission lu tax fas yéene dellu si ci ay ponk yu bari ñu koy waxtaane, di ci dalal ay kàngam yooyu seen xam-xam dana màcc ci wàll woowu. Tey jii nag ñu indi thème boo xam ne bu am solo la, muy thème boo xam ne mën nañ koo tuddee kumba am ndey ak kumba amul ndey, te ñépp dañoo waroon a am ndey ndax ñoo bokk réew mi. Maa ngi fi am ay gan yoo xam ni ñu ngi teew ci sama loxo ndeyjoor, Serigne Mohamed Gadiaga di analyste dëkk ci dëkk bi, waaye itam sama loxo càmmoñ Serigne Cheikhouna Cissé di directeur école Mukarram, waaye itam Serigne Cheikh Gaye moom itam dëkk ci dëkk bi di taalibe, waaye di politicien di yëngu ci parti bi ñuy wax Pastef. Tey nag ñoom ay ponk boo xam ne moom lañu war a waxtaane, ni ma ko waxee léegi rek, muy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon ñu baral jéego yi, sëñ Mohamed, nga nuyoo ñu dugg ci waxtaan wi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yi topp TH TV, mbokki internet yi ak ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di nuyu sama co-débatteur yi nga xam ne ñoom laa fekk fii, sama jëwriñ yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku mel ne sëñ Cheikh Gaye ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Mourtala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax a baax, di wàcc foofu rek ba ñëwaat incha allah.
Jërëjëf Serigne Mohamed Gadiaga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Dañuy daal di ñëw nuyu Serigne Cheikhouna Cissé, ñu ngi lay nuyu, nga nuyu mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar ñi ma bokkal plateau bi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo yow sëñ Gaye mi nga xam ne yaa ñu dalal, ñuy siyaar bu baax sëñ Mouhamed Gadiaga ak sëñ Cheikh Gaye ñi nga xam ne ñoom lañ fas yéene àndal jotaay bi tey.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi am mbégte. Kon dañu daal di jox sëñ Cheikh mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan wi.
Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo di topp seen bi di TH TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte fekk si fii sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jotaay bi. Di leen nuyu ci seen tur, di leen nuyu ci seen sant, di nuyu sëñ Mourtala mi nga xam ne moo nu fi invité, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ni aussi ñi ngi ñuy bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew, di nuyu sa techniciens yi, sa caméraman yi, incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi am mbégte bu wér di rafetlu yéen ñi nga xam tamit yéen a ngi topp TH TV, ni ñu leen ko waxee jamono fii ci TH TV. Kon sëñ Mohamed, ci yow la ñuy doore. Kumba am ndey, kumba amul ndey gi ci réew mi, mu mel ni sénégalais yi dañoo bokkul, ñii dañoo am loxo bu gudd luñ bëgg mu sotti, ñii am loxo bu gàtt luñ bëgg mu jafe.
Jërëjëf sëñ Mourtala, xam naa ne loolu moom ponk la boo xam ne xëy na suñ ko toppoon mën nañ fee fanaan, ndax dafa nekk ci Sénégal loo xamante ni si xam naa ne lu yàgg la, ndax soo ko toppee da nga koy topp ba ca temps colon yi, ndax da ngay dem ba nga xamante ni si Sénégal de xaajoon nañ ko ay xaaj, wax ne maanaam ki nga xam ne citoyen bi nga xam ne dafa juddoo Saint-Louis, wala citoyen bi juddoo Rufisque, wala citoyen bi nga xam ne moo juddoo biir Dakar, maanaam moom citoyen la ci biir citoyen yi, maanaam koo xam ne privilège yi mu am keneen ko juddoo feneen amu ko. Nga xam ne foofu fi la kumba am ndey ak kumba amul ndey njëkk a tàmbalee ñi nga xamante ni si, parce que li tax ak loolu mooy privilège tubaab bi, parce que kenn ku si nekk bëgg na ko maanaam favoriser, wane ne mii tuba kii tubaab la, waaye nag amaana der bu ñuul la yore. Léegi nag suñu jamono ji nag moom dafa gën a xaw a doy waar, parce que booba ay tubaab sax yu xees wala ñoo xam ne tubaab ñoo leen di jàppale bu baax ñoo ko doon def. Waaye léegi dafa wàcc si ba nga xamante ni si maanaam askan wi nga xam ne kenn ku ci nekk yaay fay nit nga fay ko ba pare, maanaam moom mu taxaw di la def jëf joo xamante ni si day xaw a yéeme. Ndax buñ ci jëlee exemple barki démb rek, ki nga xamante ni si mooy benn responsable boo xam ne mi ngi nekkoon Ngumba, dégg nañ kàddu yi nga xamante ni si yëkkati na ko, nga xam ne daanaka mooy maanaam bu fekkee ne Nekkoo fu foo xamante ni si maanaam foo am doole la ci état bi. Yow maanaam mën ngaa génne sa bopp ci sénégalais yi. Nekkatoo sénégalais. Te loolu war a doon loo xamante ni si maanaam dañ ko war a jóg taxawaat ci bu baax a baax a baax a baax. Xam naa dinañ ci ñëwaat ñu gën koo souligner bu baax a baax a baax bu fi xajee, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mohamed, ni nga duggee am na solo, macha Allah. Mel ni temps colonial ba léegi ni nga ko waxee, ku ma am ndey ku ma amul ndey dafa yàgg ci réew mi. Sëñ Cheikhouna, ku ma am ndey gee ku ma amul ndey gi ci réew mi, lu ko waral? Ñi jàng wala ñi jàngut wala ñi nekk ci kaw wala ñi nekk ci suuf, loolu.
Waaw jëriñ, ñu ngi siyaaraat bu baax. Xam naa bu ñu bëggee wax li ko waral, comme ni sëñ Mouhamed wax rek, ndax mën nañ ne ay causes yu bari lay am, ndax du doon benn mbir rek, ndax secteur bu nekk ak la fa am. Ndax comme ni nga ko waxee, dafa yaatu ci réew mi ba wàll woolaal da nga ko fay fekk. Sëñ Mouhamed am na lu mu ci introduire léegi ci noonu bu nga koy toppee. Tey boo demee ci santé, ka am poste bu diis bokkul nañ koy dalalee ak ka amul poste bu diis, ka am ab xame bokkul nañ koy dalalee ak ka amul ab xame, ainsi de suite, feneen ak feneen ak feneen, da ci secteur yëpp rek, secteur yëpp.
Boo mën di jël.
Voilà, boo mënti jël rek da nga ko fay fekk. Xëy na sax amaana ñun ñii ci plateau bi am na ko bu ci mës a dal, nga soxla dara dem di ko lijjanti mu jafe, nga am koo woo mu am ko mu woo, kooku teg la ci code nga dem mu daal di yomb lool ba mel ni du yow yaa ñëwoon. Ndax man mii bi ñooy orienté université dem naa ñu ne ma liste yi fees na, te pourtant sénégalais laa comme sénégalais yëpp, def bac normalement, ñu orienté ma université, ma remplir critères yëpp, ma demandé faculté de droit, ñu ne ma liste yi fees nañ, mënuñu la orienté. Bon, ba ma ne woon damay bàyyi jàng, dem wax ko sama nijaay, sama nijaay dem wax ko benn ministre ci jamono Ablaye Wade, kayit gi ma bindal te xanaa sama baaraam yëgoo. Waaw, ba ma demee présentement bureau recteur lañ ma yónni directement, président université yi. Bi ma ñëwee ñu ne moom sur audience lay recevoir, mais bi ma wonee kayit gi mujj gi ñoom dañ ma ne yow demal defi cours, jënd say bagage def yëpp toog, yow bu lijjanti liste. Nga xam ne bokk naa ci ñi tax kat année boobu ñoo am quatrième liste. Dañoo créer beneen liste orienté yeneen étudiant pour mën a insérer sama tur. Te loolu mooy comme li nga wax, kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Léegi nag mooy li ñuy wax ci Sénégal, dëkk bi dafa toll foo xam ne li sëñ Mouhamed wax, boo bokkul ci nguur gi day mel ni nekkatoo sénégalais. Mooy comme li gars yi di wax, Sénégal du dëkku qu'est-ce que tu peux, mais dëkku kii tu connais la. Waaw, dëkku koo xam la. Loo fi bëgg a lijjanti, xamal diw mu xam diw, kooku daal di am na mu def. Am loo xam ne moom luy naqaree lijjanti la, xam naa ne ci réew mi.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi rafetlu kàddu yi, am na solo. Kon kumba am ndey kumba amul ndey gi ci réew mi yaatu na. Sëñ Cheikh, ana loolu noo ci duggee?
Waaw, man de fi ma ciy duggee, xam naa ni fi gars yi ñëwee dafa am solo lool. Mais man damay ñëw ci responsabilité bi nga xam ne ni moom la ci askan bi am. Parce que it lu am rek dafa neex ñi nga xam ne ni ñoom ñoo koy dund. Ndax loolu yàgg na fi depuis Sénégal di Sénégal ba léegi. Lu ñu ràññee la. Seen ay responsabilité ngir saafara ko. Parce que ñii nga xam ne ni dañu leen a dénk te ñuy doxal loolu, li ci jiitu ci li tax loolu di am mooy ñi ñuy teg ci place yi, amaana sax du ñoom ñoo fa war a toog. Waaw, parce que bu dee DG yi, bu dee ministre yi, bu dee yeneen ak yeneen, tànn bi ñu leen di tànn, tànnuñu leen ngir compétence yi ñu man, wala sax bu ñu leen jëlee, parce que bu ñu xoolee comme pouvoir bi fi nekk nii, bu ñu xoolee yenn poste ministère yoo xam ne dañ leen di daaneel, wàcc leen, ndax lan? Dañu doonul ay politiciens, mënuñu leen a apporter mbooloo daal. Mën nañ ci ràññee Awa Marie Coll Seck, mën nañ ci gindi ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne secteurs yi ñu ne woon dañ ko maîtriser man ko. Mais lan moo tax ñu jëlee leen fa? Dañoo mënul politique. Léegi dañ fay teg ñoo xam ne nii dañ leen fa teg rek ngir ñu wutal leen mbooloo. Ñooñu itam bu ñu fa toogee, tooguñu fa ngir kii, mais dañ fay toog aussi di fa installer seen ay xarit, seen ay doomu xarit, seen ay soxna, seen ay doomu soxna. Loolu moo am fii yëpp.
Dëgg la.
Soo ca amee connaissance mën ngaa am lu bëri, mais boo ca ñàkkee connaissance, lii Sëñ Seexu naa di wax nii, man jamono bee passé nii am na benn soxna boo xam ne nii ci benn ministre boo xam ne dafa bëggoon ma ànd ak moom. Ministre boobu léegi nekkatul ci gouvernement bi. Wax na ma lu nekk ba egg ci ni ma yow yaa ngi nii, sa li ngay liggéey da ngay soxla ay marché di gagner ay marché. Lii ma lay proposé, boo ko nangu woon, boo doon ñëw di ànd ak sa waay léegi commencé gagner ci marché yi, man mën naa la jox numéro directeur de cabinet, mën naa waxtaan ak moom sax mu war a waxtaan ak yow. Ma ne ko mais man loolu taxul ma nekk fi. Su doon loolu mun naa ne ko yow bu ñuy xamante kon danga may xam dèjà fekk ma ci loolu. Nit ki, nit ku nekk da nga koy nangul dèjà li mu nekk ak li mu choisir ngir doon ko. Nga bàyyi ko ci. Léegi nag man su fekkee ñëw ànd ak yéen wala ànd ak moom mooy tax man dèjà may mën a gagner ci marché yi, kon man dootuma Sénégal.
Dëgg la.
Et pourtant citoyen la.
Dëgg la.
Marché yi Sénégalais yi luñ ci war a gagné, nit ñi ñun ñëpp sénégalais yëpp ay sénégalais lañ. Kii warul bokk ci parti bi wala ma bokkuma, nekkuma ak ministre boobu, waruma mën a jox chantier.
Dëgg la.
Te loolu moo fi am. Léegi nag loolu responsabilité bi ci sénégalais yi am mooy kan yi dañoo war a jóg jàmmaarloo ak ñi fi nekk.
Moo fi am.
Du coowul kese ay toog waxtaan nii, ay débat wala dem ci kilifa yi naan leen lii kilif lii ñuy def, loolu amul nu ko lijjanti. Bu ñu xoolee daara yi fan yi li ñuy dund yàgg nañ ko dund.
Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa am.
Waaw, jeex na. Léegi lan mooy nitu daara dafa bokkul ci réew mi.
Dëgg la.
Et pourtant ñoom dañuy seen xaalis bi ñuy dajale muy budget réew mi, ñoom seen participation daf ciy dugg. Léegi lan mooy ndey maanaam ñuy mën a toppatoo xale bi nga xam ne nii nasaraan lay jàng, di ko toppatoo ba muy dem université ñu di ko sax jox bourse, te mënuñu toppatoo ki nga xam ne daara moom Alxuraan la bëgg a jàng. Di fay ki nga xam ne day jàngal kee, fayuñu kii daj la muy def akas néew ñu bëgg koo xaj ba fekk ko ci bëgg ko cee néewal doole.
Kumba amul. Di ko indil ay jafe-jafe. Seen bi moom yaatu na lool lool.
Waa léegi kooku doonatu. Léegi programme bi mooy dugaluñ ci affaire daara, dugaluñ ci affaire diine. Fii moom programme bi loolu la, daara bokk ci, diine bokk ci. Léegi loolu kay ñaari Sénégal am na. Sénégalais bi nga xam ne nii dèjà ñoom lañ dugal ci programme réew mi, ci budget bi wala bokk ci constitution bi, liñ ci programme bi ñoom ci lañ bokk, ñee nag bokkuñ ci.
Dëgg la.
Loolu lan moo ko mën a justifier? Léegi nag loolu ñi nga xam ne ñooy victimes yi ñoo ko mën a saafara mu jeex.
Ñoo ko mën a saafara muy Sénégalais yi ci boppam.
Beneen bi mooy problème bi li tax pour mu jafee régler, kiy dund lii, man mi toog fee awma problème, dama naan ah comme man affaire bi laalu ma, man sama yoon newu ci.
Moo yoon
Waaw, loolu nag li ngay wax noonu day dem ba romb kooku ñëw ci yow, parce que bul buy tourner la rek, mën naa dem ba ñëw ci yow.
dëgg la.
Kon maanaam tey bu ñu xoolee tey ku mel ne Guy Marius Sagna, nit am problème fee, moom mu dem ci problème ba far tëdd ca kaso te yoonam nekku ci woon. Et pourtant la muy xeex du moom dong, intérêt personnel yépp la xeex. Sénégalais yépp noonu la ñu war a mel. Bu ñu laalee zone bii, waa zone bi war nañ ko yëg. Bu ñu laalee catégorie gi, waa catégorie gi war nañ ko yëg. Problème bi ñu bëgg a régler ñoo ko mën a régler suñu bopp.
Buñ ci gàttal daal, buñ booloo woon mooy mën a dindi kumba am ndey ge kumba amul ndey ge.
Moo leneen mënu ko dindi. Wala boog au moins ñu am leader boo xam ne nii comprendre na Sénégalais yi ak dëkkin bi ñu dëkki ak ni ñu leen war a jiitee ak ni ñu leen war a yore. Parce que Sénégalais itam naqari wu ñoo gouverner, naqari wu ñoo gouverner ba pare aussi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Waaw, mais dañu am ay ku mel ne Ablaye Wade comprendre woon na dëkk bi, xamoon na ni muy duggante ak nit ñi ak ni muy jëflante ak ñoom. Problème yu bëri daawoo ko dégg. Léegi ngay dégg ay affaire ethnie, ay kii fii la, loolu mosul woon am.
Dëgg la.
Kon léegi loolu lu bees la fi. Loolu nag mi ngi bëgg a yàq lu bëri.
Dëgg la.
Te gis nga mer bii di am nii, su dakkul lii nii rek mooy ñëw, mooy faw jàmmaarloo am. Te bu amee nag problème lay gën a jur, ndax ay du yem ci boppu borom.
Dëgg la.
Kon nag li ñu war a saafara nañ ko saafara ci teel balaa muy egg ci musiba yooyu.
Kenn ku ci nekk war naa jot li nga xamante ne mooy axam ci réew mi.
Jeex na tàkk.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñi ngi am mbégte di rafetlu tamit ni ngeen yëkkatee seen kàddu, macha allah. Kumba am ndey, kumba amul ndey ci politique bi déjà. Dañu gis benn liste boo xam ne amoon na fi, liste de 25 personnes boo xam ni OFNAC génne woon na ko fi. Ñoo xam ni dañ leen doon topp xawma kéré yi. Bi nga xamee ni loolu am na, am na benn ñaar ñu ci jàpp téye leen. Ñi ci des ñi ci réew mi ci boppam moo ne moo ci teg tànkam. Loolu ndax du kumba am ndey ak kumba amul ndey?
Waaw sëñ Mourtala, waaw, comme noonu nga ko waxee rek. Ndax muy OFNAC, muy CREI, ñoom ñëpp kenn ku si nekk mi ngi ak ay dossiers yoo xamante ni si daanaka du jeex du xaaj. Mais bu dee CREI bi nag moom dañ ko defoon li nga xamante ni si mooy arme politique boo xam ne dinañ ci xeex seen adversaire, ñi patiner, ñi ñàkk ngor jaay ngor sax li sëñ bi waxoon rek, kenn du ko am di ko jaay. Waaye ñi nga xam ne moom mosuñoo am ngor danañ dem transhumé ji. Mais ñooñu sax benn catégorie la ci. Mais da ngay déglu benn politicien mu wax la wax joo xamante ni si yow da ngay jàpp ne maanaam kii carrément ci ban Sénégal la nekk. Parce que daf lay wax ne la carrément dëkk bi ku feebar faju. Boo defoon analyse sax léegi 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 da nga ci mën a jot. Te ñoom la majeure partie, la plupart bu ñuy faju ji ña nga jëm ci clinique yi. Te clinique xam nga ne privé la, koo fay sa xaalis li nga bëgg noonu lay defal. Mais su fekkee ne public la nga xam ne da nga ciy contribuer, nga ci di ci def saw ñaq ba pare la cay génne ñoom ñoo koy lekk. Suñ ko lekkee ba pare yow boo ñëwee dañ lay Traité ay n'importe quoi yoo xamante ni si yow doo mën a xam sax lii lu mu doon. Waaye loolu lépp nag, man bu ma ko jàngatee ba jàngat ko, maanaam dañoo am li ñuy li ma mën a tudde daal crise humaine. Maanaam nit ci ñu ay nit yu defaru daal, yoo xam ne yu defaru. Dafa mel ne loolu lañ xaw a manqué daal, lañ xaw a rafle lool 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 lool. Parce que maanaam nit ki su àggee ci yenn situation yi, amatul choix, parce que kuy daanu ci teen, soo ko joxee jaas mu jafandu ca. Donte ko arrangé wu ko. Waaye moom loolu la fa gis pour solution. Mooy il faut ñu tàggataat ñi nga xam ne mooy gone yi, parce que lu mel noonu Sëñ Saliou di ci daan jouer rôle bu am solo, am solo, am solo. Ndax ay jamono Sëñ Saliou bu daan jël ay xale daan leen yóbbu xel koom, am na ñu bari dañuy laaj waa lii kii, qu'est-ce qui se passe, lan maanaam lii lan la koy jariñ? Ndax ñi mu leen di yóbbu après dañ leen daf leen di yeewiwaat, ñu nekk waat génn, dootuñu ko defal dara. Léegi lii lan mooy njariñ li? Ndeke njariñ li mooy mi ngi préparé benn société boo xam ne wala benn mentalité yoo xam ne, parce que àdduna moom li ñuy rawantee ci mentalité la. Ay xel yu fort rek, mental bu fort kese ci la ñëpp rawantee. Chine ku mu raw ci mental la la rawee. Européen yeeg asiatique yeeg ñëpp, maanaam ci ay mentalité la ñuy rawee. Léegi nag li ma xalaat man, pour il faut que ñu arrière jëmbataat xale yi bu baax a baax.